Réew yi ñu wër ñëpp ëpp assemblée bi salaire, assemblée bu Sénégal. Réew yi ñu wër ñëpp, ñëpp, ñëpp ñoo ëpp Assemblée nationale du Sénégal salaire. Ma nekkoon ministre tam, tey ma nekk député. Yàllaa xam ëllëg li may doon. Waaye jàpp naa ne assemblée, député moo ëpp mérite ministre. Man bu ñuy tàccu ministre, du ma tàccu. Ah kay, ren defe naa tàccu naa benn ministre. Mais xam nga lu tax? C'est que ministre bi dañ koy bindal mu ñëw di ñu wax. Yow député bi, man damay préparer samay question. Évidemment am na ñoo xam duñu préparer, dañuy ñëw toog pour que ku wax ñu tontu la. Mais man Aïda Mbodj damay préparer comme ni may préparer classe, dugg xool, parce que bëgguma wax lu ñuy weddi, parce que ministre yi samay nawle lañu, fonctionnaire yi ñuy àndal aussi ñoo bokk réew mi, te bëgguma ñu xeeb ma. Dañ koy préparer. Wax naa la ne la boo demul 9 heures yenn saa yi, surtout ministre yu guddi yi, doo wax. Imaginez jigéen ju war a jóge Sacré-Cœur te 8h30 war la fekk assemblée, ban heure rek nga yeewu ak ban heure ngay préparer. Nga def ko pendant 2 mois. Lii ngay wax ne jox nañ ko député yi, yàlla na ma ni safara umpe. Man yëguma ko.
Yëgoo tino.
Yëguma ko. Oto yi, c'est normal, te gëwuma ni sax oto bi buñ ko delloo waatoon dina jëriñ dara. Oto député fu nekk ngay dem. 5 ans nga yore ko, luñ koy jëriñati? Mais apparemment Sénégal, te dama ciy profité waxaale ak waa Sénégal, lan moo tax mayuñu député dara? Député dañ ko fal au suffrage universel, comme ni ñu fare président de la République. Président de la République dem seet ministre bu ko neex, moom moo xam la mu gis ca moom, ñëw fal ko.
Xëy na nelawu ñenn ñi ak teesante ñenn ñi mooy naqari Sénégalais
Non mais attends, c'est-à-dire que loolu boo demee fekk ko gouvernement, boo demee fekk ko justice, boo demee fekk ko feneen. Mais yéene wuñu député yi dara. Maa ngi gis keroog benn nit bu doon xultu gorom ne lu tax Serigne Mbaye Thiam recevoir ko, naan maa xalaat suñu député yi nga xam ne amuñu benn njëriñ.
Mais loolu la Sénégalais yi di wax aussi.
Mais attends, député yi, li ñu war a def ñu ngi koy def.
Kenn nay def.
C'est-à-dire que constitution bu Sénégal.
Mais honorable, am na si ñoo xam ne, nga baal ma, kenn du leen gis Assemblée nationale, absence.
Mais loolu sax bareetul, parce que boo gisee ñuy jël mesure Covid bi nii, c'est que député yi ren dañuy ñëw de. Même commission. Yenn saa yi damay dégg sama benn collègue bu ne commission bi de dafa mel ni tey plénière. Te loolu sax yenn saa yi bu Covid bi ñëwee du ñu arrangé, parce que nit ñi dañuy tàncaloo. Mais da ngay seet ne foo dem, parce que ñun ñëpp comme constitution bi moo ñu tënk. Leer na ma ne ci seen TFM gii, Youssou Ndour am na fi lu ko naqare ci kenn wala ñaar.
Kenn rek kay sikk ñu maas nuun gi.
Waaw, loolu la, loolu mooy problème bi.
Mu ngoog.